Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, mbokki kër gi ak mbokki att bi, mbokki penc mi, sunu mbokk yi ñu baaxoo àndal jotaayu koor di leen jot leti naafila yu amati solo yi. Mbokki, xam ngeen ne tey la guddi fukkeel ga ak ñett ci weeru koor. Naafila gi ñoo ngi koy jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu, téereem bi tudd Asa kitaabal Qurratul Ayni, muy téere bu làmbo njëriñ te bari lu ko. Mbokk yi, tey la guddi fukkeel ga ak ñett. Sëriñ Suhaybu nee na ku ci julli ñaari rakka kan benn sëlmal lay doon. Nee na rakka bu ci nekk nga jàng ca Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ba saar yu jeex juróomi yoon. Sëriñ Suhaybu nee na ku ko defee nii ñu ko waxee, des na ko ca tabaxal njënd lu rëy ca aljana, loo xam ne dina am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci nekk dana am junni lal, lal bu ci nekk soxna dana ca nekk. Te des na ko ca bindal tuyaabay ko ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Mbokk yi, loolu mooy sunu naafila tey. Yàlla na sunu boroom subhaanahu wa taala dafa ñu dégg ak topp ci barakat Sayul Xadiim.